Salaam. Yaa may ma tuuti ba si kanam dinaa la woo, dégg nga.
Coupeel waay. Ah, jàmm ngeen.
Jàmm rek.
Naka yi tey? Yow moom xanaa kër gi kenn nekk fi?
Maa ngi sant. Am nay nit kay.
Kër gi moom kenn nekk fi moom.
Kër gi de am nay nit.
Lii la weñ la.
Wow na koŋ de.
Wow na moom kay salaa wow na. Dégg nga, ñun nag dañoo jóge woon ca ci boor yi Eleton bii rek jaar fi na nag kam ka amuñu dara lu yëpp kër ga te guddi nañu jaaroon fi rek di bëgg a sama mbayaan.
Nit day wax dëgg.
Waxuma dëgg.
Danoo tage suñu mbokk mu wàññeeku dëkk ba ñu bëgg caa dem suba ak jàmm te yorun paas. Bëggoon 5000 rek wala 1000.
Nee naa la ba tey junni mooy 5000. Del digloo waaye junni mooy 5000 benn la rek.
Ay, yooyu ñi ñoo xoromu.
Ah, ma ne nga wax li ngay wax te nga def leneen ñu dem waay.
Gënoo taa de.
Kon fu may génn ay contretemps.
Ay contre temps rek ngay bi ngay génn. Doo def ndànk nag te xam ne damaa wiru. Paada gi nu may.
Eh, ni ci paate gin may.
Mayo rogala ko fu may.
Nga naan ci paate gin may. Ah.
Ay aree café may.
Ah, ni ci paate gin may. Ay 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 ay.
Lii moom xaar ma dem woowi ji Kiné.
Ay ay. Li de neex na moom tey yegg seegun.
Ah, kii daa wow ko.
Ah, loolu nga defe ne boo ci toogee moom.
Kinne. Kinne.
Naam. Kaa xool.
Yow yem jabaay. Fii moom duñ fa jëlee wutub junni, duñ fa jëlee 5000.
Nee naa la ba tey junni mooy 5000. Junni mooy 5000 kat.
Ay yembin jabar. Lii de mooy lay nuroog. Dana ca kër Baay Moor gii kat. Jegal xool ko.
Lii de daa mel ne posu courant la. Wax nga dëgg de.
Jege ko, jege ko.
Lii posu courant la kole.
Moom la de.
Ay waay, Yàlla moo mën a nuróole nga defe ne ba nekk foofa dajewuñ ko in ko fii.
Xam naa rek de moom la.
Ah, tubaab yi dañoo garaaw de, mën na nunu yëg ci ab avion daan ne ko dajit ñëw in ko fii. Lii de garaaw na moom.
Niroo nañ. Ma ni ko niroo nañ de.
Maa ngay daanu. Lii de garaaw na torop wax dëgg Yàlla.
Yaa aka noonu roo.
Ah, bilaay walaay. Yéen moom yàgg ngeen ci biir de.
Salaamaaleykum. Yow Fass, yow kuy nelaw des ko yee.
Ah, ñi ne laa la doon doyee pour nga xool leen.
Waa kii du Yemin Jabaay. Ay waay, Yemin Jabaay ngi nii.
Ah, yow kii de kaa xama.
Kii man xam ko.
Kii de sama xarit wax dëgg Yàlla ba ma jógee ca dëkk ba ba ma ne cëpp moom laa njëkk a dajeel.
Yeah.
Ay waay, ki ne nam naa la.
Ay yow Yemin Jabaay ngi nii. Yemin Jabaay yow.
Yaa ngi am jam.
Yii gëj naa laa gis.
Garaaw nga de.
Man de li nga sañse doo nga ma neex. Yow jël ko. Daa dana ma neex.
Kii kay dafa sañse.
Waa yóbbu leen ma ma ñëw.
Xanaa yow moom foo dem am fa xarit yembin jabar.
Wax dëgg Yàlla kii moom daa baax moom wax dëgg Yàlla.
Kii dafa baax de yow. Keroog lañ tase marché mu defal ma lu neex.
Yàlla xam na loolu.
Ba tey jii nit ñi dañ ma koy wax sax.
Bala maa xam ne baax na dëgg nag mu may ñu xaalis liñ fi wut. Ma ne ko liñ fi wut xaalis.
Kiné may leen boog.
Ñoom koy ñoo war a démarrer aca.
Waay.
Xaaral.
Ay waay su paada gi na may.
Iwa si pa dégg na may.
Nga naan si paade gin may.
Ma yow rob na ne ko fu may.
Ay si paade gin may.
Kayare kafe may.
Waaye ni si paade gin may.
Spadagin, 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 spadagin.
Ay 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 ay.
Taxaw leen.
Waaw.
Ana sama portable.
Lu xaw. Ay taxawal balaa nga ne sa portable. Taxawal ma ñëw. Lii moom binet doo nga ko waroon a fekk sama xarit bu baax ba ca Touba, xam nga binet yow.
Na dem yow.
Kuy bi ba?
Binet.
Ah, bi nekk fii laay seet.
Ay bu ko seral.
Taxawal.
Sama yaram bu setee rek du ma mën a yëg.
Taxawal. Diggante ba teg nopp portable mënu fee réer.
Wuy ma fii nag kole bu ma gisatee lii dalatul nga war a noppi.
Xoolal maa dugg ba ne xaaral ma dem woowu ki ne teg sama portable ñëw fekk mu ñu jël ko.
Ñi dañuy lijjanti ay appareil kenn xamul lu ñuy wax.
Suñu yoon da cee nekkut. Fëgal mu dem.
Suñ yoon nekk na ci kat.
Fii kenn nekk fi te bi may dem ñoom ñaar dong laa fi bàyyi
Yoon
Yamin Jabaay.
sama portable yéen a koy jël.
nekk na ci ndax appareil bi bu génnul fii ñun lay taxal te ñun du ñuy sat.
Maa ngi ñëw diggante ba teg nopp portable mënu fee réer.
Ñun ne duñ sàcc. Ran na dongay sunu métier.
Xaaral ma ñëw ba fi sone nekkee ba tey kenn sonnul.
Sama portable daal fii la nekkoon, ku ko jël fii nga ko jëlee. Sama portable daal fii laa ko tegoon te bi may dem ñaar ñi doom laa fi bàyyi.
Diggante ba teg nopp daal appareil mënu fee réer. Bàyyi sa jiiñaate yi, man lii rek laa gën a bañ, ay jiiñaate laa gën a bañ.
Géñaatee ma ko de, sama portable fii laa ko tegoon.
Mel ne ku neex a wax ar moomin argaay moomin ni fii sa morom nekk fi de.
Ah, yow xamoo sa bopp da ngay defar sa sañ say cere yi nga
Yembe.
Waa jërëjëf.
sañse.
Ii taxawal rek yow it nag ah.
Baal baal foo dem xuloo fa.
Dinaa xuloo de.
Comme du yàgg a dégg soxna Jaa Maka Jaa may.
Sa téere yu bari yi nga mel ni ku jóge kaw ga.
Waa jërëjëf. Ma jógee kaw ga nga jóge ci suuf.
Waa sa appareil bi dee ngi sone.
Eh, yow sama portable la ngi sone ci yow. Yow sàcc nga rek.
Ma waay.
Waaw.
Xanaa li yow
Sàcc ngeen rek. Lu ma la wax sama téléphone fii laa ko bàyyi ñoom ñu dem sàcc ko.
ah.
Yow sàcc nga.
Naka jekk ma ne moo ko jël dugal ci.
Kan moo ko jël nga ne?
Yow.
Kole yaa ngi may tooñ ba ca kanamu Yàlla.
Waa léegi wuy ma Yamin Jabaay, xuloo bi mën naa bañ a amee fii de ndax du ngeen fi def seen yu ñaaw yi nga bañ ëlbatiku di ko xam na laa bëgg ngeen génn kër gi.
Yéen ay sàcc ngeen rek. Yéen ñii ay sàcc ngeen rek.
Génn leen kër gi.
Yéen nag mbaa foo leen wayaan nii
Ñoo tey.
Waa génn leen kër gi
ngeen fay def.
Ñoo tey.
rek, génn leen kër gi.
Tayu leen ko seen
Sàcc yu bon yi ngeen doon.
Ba ma dajee ma koy jëflante ak ñoom bam saf saf
jikko la foo leen wayaan def ko nii.
Waa génn leen kër gi rek.
ma wax leen ne ba doo ko def.
Génn leen kër gi. Eh, génn leen.
Duñ sàcc waaye dañuy randal nan dem.
Yéen kay sàcc ngeen, waxuma leen randal sax waaye da ngeen di sàcc.
Ah
Eh, damaa bëgg nga dimbale nu sa kanam gu moy gi nga naan.
Waaw, baye boo sa sañ.
Yow jëmal ne la laa wax.
Dimbali ma, xaw ma dara nga xaw ma loo sol.
Waxa si waaru.
Nga trop xam nga ne defal bu ma am len loo may wax laa wax. Xam nga ne dëkk ci kër jàmbur gi amoo len looy def naan du naan da ngay jéem a sat. Nee naa la guddi na ba ma ne laa guddi na kay ni nga ne ma guddi na nan ñibbi, waaye nan jaar ci kër gi ndax ñoom fi junni wala 5000 mu wël bi tourné la 5000 mooy junni ndeka boo dikkee ci kër gi da ngay sàcc.
Sàccu ma.
Yow duubul junni nga bëggoon, bëggoo woon 5000.
Sàccu ma.
Waaye bis ni ki tey nag ma nag bul ma woowati naan ma kande mooyaa ni laa wax. Dégg nga li ma la wax? Bis ni ki tey
Déggoo ma sàcc de. Ba tey de déggoo ma sàcc. Damaa dugg ci kër gi ñu may bëgg rey ko tàccu ma ne naka jekk du ma fi jëleb junni. Ma jël loolu bëggoon a jar junni.
Loolu ëpp na junni ni.
Def sàcc ak randal dong la gis loo bëgg jël ko aayu.
Gis nga kole man duma sa morom, boo bëggee morom da nga koy wuti. Wàcc naa la ci set bi, man maa ngay ñibbi kat.
Da ngay jàng ñàkk jom ko fi ba.
Sénégal Collé Texet dafa ñëw ngir bégal leen waa Mbàkke Sulaase.
Mamour Dieng waa sa xarit boobu gëj naa koo gis de. Ma ngi fi.
Moo kaa fekk ci bitig bi muy jooy.
Lu mu doon jooy?
Daa jeex kaa de.
Yow nag di jaay gis nga fi mu toll nii saabu ma la tegee ci sama pooj bi da ngay maye rek, yow mënoo bàyyi ay maye nag. Ah yow nag moom da ngaa mën a maye rek, yow doo desal dara.
Yow nag kilifa laa nag, am na yoo xam ne kenn du ko wax.
Yow nag di jaay may ma ay ko xi kilifa.
Yow boo ko waxee xale yi dégg ñu nekk xam nga.
Damay mer de te su ma meree damay bàyyi sa bopp. Maaleykum salaam.
Ah Collé.
Waa lii mu doon nii kii di Collé Texet yow nii nga def tey. Ii tey dara.
Collé tey daa Mel daa yor tey nag moom. Ah waaw nii laa bëgg man, maa bëgg nga yaru chaque jour. Ah.
Mu koy tey namut dara.
Tey Comportement bi lan moo ko dàq?
Dara tey kay moom macha allah.
Su maa yorul weccet waaye kon ma am lu ma la jox, xam naa su ma duggee ci biir jox la dara dégg nga. Ah yow sama waay nga, sama waay nga nii moom dara dàq ko. Ma ne wuy ma boo duggee ci salle bi sama yére bi dafa takk huile, dafa taas ci côté bi, damaa bëgg nga jël sotti ma ci ndox rek weeram ak tilim bi dégg nga, nga laal ma ko weeram ak tilim bi dégg nga. Bu ko bul tooyal lépp nag ci wet gi la rek dégg nga, ci wetu poos bi.
Ma ne kontaan naa ci seen toogaay.
Ah baalu bëgg nga ci. Merci waay.
Moom nag dafa xorom moom nii rek la mel.
Nu ko neex lay def de.
Waaw oui ma man nag dëgg Yàlla damaa gëj am lu neex. Da ma daan defar da koo fàtte.
Yooyu doon.
Ah jinjeer ju baax ji ma daan jox.
Ah wax nga dëgg moom tey dinaa la ci defar bu neex sax.
Yow tamit Yow ñoom imaam.
Tey damaa bëgg.
Damay daje ak ñoom ci fajar gi ñuy daw yi.
Baadu.
Fii nii ci bopp koñ bi.
Ah.
Dara daje ak naa ak moom.
Kon nag nijaay war ngaa mën a dawi na.
Man nag équipement yooyu laa bëgg wut di daw di entraîner.
Loolu nga war a def nag.
Ndax ma xaw a takk yaram tuuti.
Ah tuuti nga moom.
Ko fàtte ci sa poos.
Waaw ji patante gugu rëy nag mooy waa lii lu mu doon.
Man kay damaa lam poos bi rek teg ko ma xam ne dangaa soxla jënd ko fàtte.
Ay tàngal la de ñoo génn temps yi.
Baadu.
Waaw tàngal yi xàmmee woo leen.
Yow lii wax ko gën a jàll ci biir. Kole jàll ci biir.
Ay tàngal la de.
Yow lii danga koy wax xale yi. Yow mën nga naan lii ay tàngal la. Mën ngay wax lii ay tàngal la yow. Yow kay sa ràggaay be sa faari génn yi sa wawaay bi nga mel ni ku sida yow kay la taxawoo xam naa ko. Yow moom baa doo yanu say jàngoor indil ma waaye nag doo bari jàngoro ndax kii moom ku koy utiliser doo ami jàngoro loolu moom dëgg la.
Waaw.
Waaye nag tey laa lay wax sa bopp. Yow kon moom ni nga ko nar a jàppoo ak man, yow ni nga ko nar a jàppoo ak man, yow bàyyeeguma la dangay door. Waaye yow lan moo manqué ci man ba nga koy wëri ci mbedd mi? Yow xanaa gisoo ma jeeg 100% triplé kër gi doublé ko su may dugg ci bunt bi damay bux buxal. Ah ngay dox ci mbedd yi di wëraatu yor sa kii di ko këfal ko ci mbedd mi di këf këf yi mel ni ku ko tayatul. Ah yow war ngaa mel nii, yow nii nga mel jaadu na nga war a yor nga ne dangaa war a joxe exemple ne dangaa war a jox ay xale éducation, yow mii war ngaa lancer message yow. Waaye nag duma la wax dara, li ma lay wax rek ci biir laa lay xaar. Boo ñëwee dinaa la def lu bon sax ngay gis ni ngay ñàkk jo xam nga ni ñàkk jom a tax ngay def sa yi. Dama laa gëj a dugal ci biir salle de bain bi defati li ma lay def du xale yee la may sax ba nga fekk ma ci biir.
Loolu moom bu ko defati moom. Salle de bain moom bu ko defati.
Gis nga yow bu ma dama waa kii du ma.
Waaw jeex na.
Sénégal Collé Texet dafa ñëw ngir bégal leen waa Mbàkke Sulaase.
Numéro baa ngi de Xalilu Mbay nijaay ju baax ci man sax. Oui, entrez.
Allo boy. Gentleman.
Balla Mbay.
Fils namu naa la.
Sa waay namu naa la.
Lu bees?
Waay sant rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waay xam nga ni maa ngi ci jàmm.
Dama wax dara de.
Mais sa waay yow kay xam ne naa la wax dara.
Xam nga li ma tardel mooy kër ñaana Jóob laa jaaroon. Xam nga day kenn ci man billaahi téye ma defal ma lu baax loo xamante ni daal Ñaana daal vraiment mënu ma ko fay.
Nga yow sa waay.
Waaw.
Yow waxi ñaana laa bëgg nga jëlal ma ko tegal ma ko nale.
Du ma ko bàyyi, kooku laa am ci sama àdduna.
Waaw, mais yow saa yoo ñëwee rek ñaana nga may wax.
Mais comme nu may def?
Mais changel.
Boy, waaw, naka fii nag ñaar?
Waaye fii a ngi nii rek di tàng rek.
Yaa ngi ci lan?
Maa ngi nii.
Ah boy fils.
Sama néeg nga ma fekk man may aisé wu di am sama benn numéro tons ma doon seet Xalil Mbay.
Waaye ñi sa gàllaaj jam la boy.
Waaye ci la.
Cheikh di nga nekk Mbàkke kiiwul de.
Waaye bàyyi ma nga naan ma waaye.
Baax.
Ay li may tegal. Oui.
Salaamaaleykum. Na nga def?
Kole. Kole, lu ni fii?
Ma ni ko dikk naa de. Sëriñ Thiam nga ko defoon de.
Toogal.
Dafa xëy si woon.
Toogal. Toogal Kole.
Xanaa gontu bo.
Yow Kole, lan moo la indi fii?
Ma ne ko ku doon liggéey wàcc nga heure bi.
Xanaa boo dee ñëw kër, boo dee ñëw fii nga yëgal ma ko.
Mu yow dikk fii rek daa jël jigéen.
Ankay da ngaa xam la moo nekk fii.
Fone baa ngoog.
Kii kon seen mi daan la wala?
Non Balla, kii sama boy la.
Sa?
Sama fils la.
Non boy.
Man yow ma tegoon la jël katub mbalit. Mu naan dina.
Kole.
Ma ne ko xam nga.
Kole, yow yaa gën a xam ni Yow yaa gën a xam ni Mbàkke Bool dafa métti. Boo dee ñëw ci kër ni sax au moins nga yëglu. Bett nga ma de.
Seen kër gi de wéet na xam naa.
Boy, man maa ngi ci biti quoi.
Ma ne ko.
Mais sa waay doo toog.
Baal ma toog ci biti.
Ah, yaa ngi ceene ci biti. Waa du changé.
Boy.
Kole, xanaa boo dee ñëw fii sax au moins nga tàggoo.
Ah, dëgg dëgg tàggoon naa nag. Kër ga tàggoon naa, xam nga damaa tàggoo woon ci ndey. Ne ko ma dem sama kër copine Asa. Jàdd ci copine Asa mu xool li ma sol. Letu woon naa ay letu yu rafet de. Mu ne firet let yi jox ma musóor ni ma yaay faal. Teg ci rob bi ak seet beeg daal.
Waaw, amul
Ni ma foog nga sañ sa foog. Ah, yow fonde bi nag danga cee bëgg, danga koo bëgg.
Waaw, fonde ah. Waaw, merci.
Fonde xuja jaam bi dafa neex.
Merci, xam naa après bu may jógee.
Xuja ma ko jaay de.
Mais wuy ma.
Am xel léegi mënoon nga koo suukar ñu naan.
Ii, mais kon te koo yóbbaale.
Ma mu.
Non, yóbbaale ko garaawul, man reer naa léegi garaawul.
Ke maam du tak dara kunta gay duma ko yóbbu. Tege.
Mais wuy ma.
Duma ko doon yóbbu, duma ko
Xam nga nan la ñuy def ah. Léegi dañuy essayer leen ah. Wuy ma. Nañ dem ñu doxantu ci biti ma gunge la.
Yii biti bi daa set de.
Wuy ma nag Kole. Xamal lu ma la waxul. Seet si nga ma. Yëg naa seet si gi nga ma seet si. Xam naa ni am nga sama géeg. Li mbëggee rek moo ko man. Mais nag dafa am lu nekk suuf loo xamul.
Ba goo gis da yëg a koy fay.
Waa dëgg la. Wuy ma. Bul diiranteeg man, xam nga li ma la wax yow nante nga. Nañ dem Ma gunge la.
Dëgg la de. Moo yéen ey. Moo baj jaasa mii nag jàppal.
Kole. Defal li ma la wax.
Kon nan dem rek.
Wuy ma, defal li ma la wax.
Man kay dama ne woon tey sax duma fa yàgg.
Ah, yow Sama xarit nga.
Adami. Dama ko ne woon duma fa yàgg Adami.
Non, xam naa wuy ma kontaan naa nag, dégg nga. Vraiment kontaan naa parce que lii nga def moom wax dëgg fi Yàlla moom mbëggee rek ko man.
Dëgg la de.
Waaw, nañ dem.
Boo gis day yëg a koy fay.
Nañ dem. Naa kii moom jaaxal na lool.
Ça va, nu mu demee, gëj naa la dégg.
Maa ngi ñibbi yow.
Yéen ma waa kër ga.
Ay sawaay.
Ma ne maa ngi dem.
Da ngay jokkoo rek.
Boy, wax ak yow dafa jot.
Ci lan?
Genre yi yow lan la?
Mais lan la ci lan?
Yow xoolal kii xottaatuma suufee yow kii lan nga gis ci moom?
Balla, yow à chaque fois yow mënoo ma comprendre quoi. Kii booy bi da lay leer ni yow jëluma ko ngir ay génération yàgg yi, xam nga booy bi dama ko jël ngir jaar ci kawam jàll. Yow nante nga, xam nga li ma la wax.
Waaw, ok, amul benn.
Xaaral ma janji booy bi, wuy ma.
Waaw, ok, gaaw.
Maa ngi defaat léegi, dégg nga.
Ok, grave.
Ok.
Ma ne yemal fii.
Waaw, kon baax na kon.
Jërëjëf.
Xam naa kon.
Fanaan jàmm. Ma ne waa ñu fanaan jàmm.
Mais wuy ma.
Pape Ndiaye.
Boo dee ñëw beneen yoon.
Balla, kenn du Seex.
Dégg nga.
Waaw, Cheikh la kay.
Ok.
Seex ànd ak jigéen ñi. Fii la may fekk.
Xaaral ma àgg ci.
Da ngay dem.
Waaw, maa ngi dem.
Booy bu garaaw bi kii moom vraiment benn jëmm la quoi. Xool ko ni muy doxee. Wala doxin wi benn la. Lan la quoi? Ah.
Mais booy bu garaaw ngi nii. Kii moom xoolal, du ma def lenn ci moom lu rek iriwaat ko suma gàlle, futti ko ba mu set wecc. Jàppee boobaa du ma ko téye ba bako, xaw ma day texe texetlu, xaw ma day dof doflu. Genre yi rek moom nga ñoo neex a iri quoi. Simi leen bañ set wecc, boobaa du ma ko téye ba naan ko nii. Ah, dafa neex booy bi ci boppam, yaram wi rek dafa neex en fils.
Taxawal, taxawal. Seex, ki yow?
Pape, man.
Seex, aay naa la jigéen ba taay. Seex, xanaa doo dégg?
Pape, ke sama xarit la rek de.
Sama xarit li nga koy def kay, wax nga lépp. Jàllal ci biir, Seex, jàllal ci biir.
Papa, Pape, dafa naa may expliquer la.
Lu amul looy ci biir, Seex. La ilaha illallah, may wax maan da koy futti ci biir laa lay fekk.
Sénégal Kole Texet dafa ñëw ngir bégal leen waa Mbàkke Sulaase.
Xam nga loolu, xam nga li ma gën a bañ ci kee, duma la ko sax wax. Moom daal dara la jéemu cànkale cànkal gone dara mënaluma ko, duma def leen lu def su ma tëddee su ma gal maa gestu nelaw na.
Xam naa. Kii ba nga ko war a dégager sa bopp dafa yàgg. Yow kii da nga ko war a dégager sa bopp. Yow kii lan ngay sentir ci moom?
Xam nga ni loolu laay def.
Kii ak woowaayam bu doy bi mel ni yoo.
Dëgg la de, man yaa may daaneel.
Xam nga lu mu doon? Man yor-yor gu nekk am naa ko, waaye tey jii tey du yomb de booy.
Yii tey day neex, xamul lu ma bëgg, dama bëgg nga jàll si nii.
Man waaw,
Xoolal te teeyul, xam nga lii day tuuti ndax su ma defee nii abima day neex. Xaaral ma dugg ci biir salle de bain bi def nuisette ñu def ba mu baax.
Man lii tax ma wàcc ndey caam, parce que moom fii xasaw lay def.
Gis nga,
Man lii tax yow nga neex ma.
waaw, xaaral ma ñëw.
Waaw, ok, amul benn problème.
Yow koy bul namm dara.
Tey moom xam naa ni fii.
Li mooy étoile, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Mais booy
Waaw
booy defal lu gaaw, man damay dem de.
waaw, doo xaar tuuti, damay sangu rek léegi ma génn.
Si booy mënuma la xaar ma so wóorul. Xam nga lan la?
Waaw,
Xaar ma sol sama yére, man maa ngi dem quoi.
yow tey nga xaar, yow moom li pare ci li ngay def rek bëgg a demee noonu, doo xaar tuuti ñu waxtaan tuuti.
Non non, wóorul booy, comme suñu lépp baax na kay booy.
Ah,
Xaaral rek ma ñëw wan la ni may def.
kon yaa ngi dem,
Waaw booy, merci beaucoup.
mënoon ngaa xaar ma yeggali sangu rek de.
Non yow mënuma la xaar booy, da ngay sangu ba ma sangu.
Waa kañ nga fi ñëwaat nag?
Booy xam nga ni lii foog ma
Ah, bu mel nii moo war nañ koo mën a dolliwaat nag.
day amaat léegi du yàgg.
Ah ah, kon baax na, dinaa la xaar.
Yow kay xaaral rek, amul belam. Boobu naa man damay sangu, man dinaa la xaar ngay sangu kër jàmbur ji yaa ngi fekk di ma waay. Mais lu mel ni moom wax dëgg Yàlla gëj naa koo am quoi. Parce que xanaa booy yi ma topp ay booy dañ ca am yu xasaw yi. Oh, sama caabi lii ok. Sonn na.
Hey, dinaa defati mbir tey de. Mu leen rek may wax nag ñu def ki nekk barki dem ku njool dem ku gàttee gàtta gàtt tey ku dig doom ki kii laa koy denc muuse ñëw ma ne ko kot fajar kër gi tasaaroo.
Lu hippopotame waaye garaaw, baal naa la.
Ah, maa foog ñu neex na la da ngaa yor forme hippopotame rek moo tax ma tuddee hippopotame doon.
La naqari teguma la ko. Xam naa sa calkene gi sa génn sa ndiggal gone gi mu fi tuddoon na la naqari, moo tax nga wax loolu.
Ah déedéet, bàyyi tamit nag ndigal gone gi nag mënut a ñàkk ci man nag.
Ah, loolu la.
Te ndax xanaa dangaa jëndoon kilo gi fàtte ko naka jekk ma ne danga koo fàtte rek. Kilo gi daa dina war a ëpp muuse de,
Waaye lii de sax sama xanaa ndijaay sa tubay ji nga fi bàyyi woon,
war na koo ëpp de.
Lan?
sa tubay ji.
Man caaya laa am.
Ah, yow tamit yenn saa da nga
Man yow man du may faral di sol yi, caaya laay faral di sol.
Lii moomoo ko nii.
Yii bii moomu ma ko.
Moom de daa bees sax.
Dëgg Yàlla moomu ma ko.
Kon xaw ma ku ko war a moom lii de yaakaar naa yaa.
Moomu ma ko de.
Moom de daa bees sax.
Moomu ma ko. Kon foo jëlee tubéy ji?
Ci kaw bi la laa doon fëgg fekk ko fa ma lalu ma dam ba ji de daa ëpp muuse sax yëpp
Ban lal, ban lal? Ah.
Yow xoolal, Teg sa def sama génnal saal bi, génnal.
bees.
Say mën a konne ndijaay lii moom xam naa sa tubay ji, sa ji façon tubay yi keroog ba nga naan da ngay entraînement.
Déglu ma, déglu ma tey man may ma tey may wax.
Maa la jëndaloon équipement bi yëgoo ko.
Tey moom sama bis la.
Baadu.
Waaw. Balaa maa dee ngay forox ndox du ma jaay affaire wu xuma lan. Gis nga tey déglu ma, may ma, may ma. Ah yow kon nekkat heure bu ma xëy jee nekk place ba di rey sama bopp, loo ma wax ma def suba ba ngoon Naka te yaa ngi entré ay jigóor ci biir kër gi. Man dara mettu ma, mais sama biir néeg ak lii, ah lii, yow xam nga ne yow caga nga.
Maa nijaay ma wax la, est-ce que yow boo taalalee sa caleçon dina toll nii?
Lii du sama caleçon. Te man du may faral di sol caleçon, mbaq piib laay jiital.
Waaw Moo taxoon nag ma uti ko.
Déedéet.
Nijaay kan man borom caleçon borom ndigg lu dëgër laay wut.
Mani déglu ma, déglu ma.
Sa ndigg dafa yolom, yow doo ma may jàmm. Soo mënoon lu doy ci man duma ko jéggaani. Te tey nag kolle damaa feeñal rek, waaye yaa njëkke woon. Yaa njëkke woon. Xam nga yow dangay caga buy nëbbatu, man nag damaa fàng ni biddewu bëccëg.
Kaay ma wax la benn affaire nag.
Yow daal dimbali ma.
Déglu ma rek.
Caga bu góor ak bu jigéen baa mën a ànd, may ma sama jàmm.
May ma. May ma. Yaa ma naan diggal suba ba jant soo may def. Loo ma wax ma def.
Dëgg Waa.
Loo ma tere ma bàyyi. Tey nag moom xoolal dama sonn.
Baadu.
Waaw.
Te mu gën ca jéggal yow laay dégg.
Yow xam nga ne yow ku bon nga. Yow nit intérêt bu bon nga.
Yaa ma ko gën a doon.
Ngay caga pire boole ci. Yow caga yi ñu ngi ca kaw tali yi di rek, mais ñu ngi ci biir kër yi nekkate. Yow yaa bon.
Ah, bu góor baa bu jigéen ba. Baa boole nga ci bu góor bee bu jigéen bi.
Yow yaa est-ce que sax Est-ce que sax bébé Aïcha mi ci kër gi maa ko jur sax? Loolu dañ ko lijjanti ba pare.
Moo loolu ngay wax.
Yow yaa bon, déglu ma.
Yow kat dama doon la sàng sutura, waaye xam nga ne yow dangaa ngemboo galaas.
Wax ji li ko guddal lu ko gàttal.
Yow doo Yow kay.
Kan man? Jërëjëf.
Dangaa ngemboo kaw ba suuf, sa dara baax.
Jërëjëf.
Sa dara du dox.
Su ma fi nekkee fii di tontu ak tey waa koñ bi dañu dégg boobaa.
Nañ ñu dégg ndax man rusuma ku ma dégg.
musiba naaru laay. Léegi comme que demee na nii, lépp li nga fi amoon ci bagage jël ko nga abal ma sama kër.
Wuy sama
May naa la sa baat bis ni que tey.
Ay waay ndijaay ndokku, ndijaay ndokku. Wokku daje gestu la moo ma ca gënal.
Da nga génne sa lien bu fi des. Waaw.
Sa bakken bi ne bu morgaan. Yow mos xam nga ni suturaal laa la taxoon ma nekk sa kër gi di fi yenn.
Jërëjëf. Xas donc Xasta dong nga mën.
Waaw.
Jëlee say bagage te nga génn kër gi. Nu mu gën a gaawee nag.
Bu yeboo Damay génn moo ma ca gënal te jéem a wuy ji borom kilote bi.
Bu fi bàyyi kilote bi ah. Bu fi ba kilote
Xam ne ndiggam dëgër na yolomut. Yow sa ndigg lu yolom dara mënoo Bu yaboo yaa ma gën a doon caga.
Caga bon bi nga doon man nekkate li may créé sama bopp ci àll bi naan maa ngi ak jabar nekkate.
Cagaay xam moromu cagam, caga bu góor baa bu jigéen baa mën a ànd, man faalewu ma la. Dem nag wuy ji ña nga xam ne nag suñ ma yóbboo làmbaay ma xam ne maa nga làmbaay. Yow jàllal fële, sa kër gi di nga fi yàgg. Xam nga ne sa alal ju bari ji ka ndax li nga ngemboo galaas sa ko waral.
Ah, jërëjëf.
Waaye soo mënoon dara moo xam nga ne doomi juróo leen. Yow Doom yaakaar nga leen.
Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Damaa ngemboo galaas, jërëjëf.
Moo ma ca gënal man.
Sénégal ku la texet dafa ñëw ngir bégal leen waa Mbàkke Sulaase.
Da ngay jaayee jaay ba sonn te dara doo ci am sax, da ngay perte yenn saa yi. Lii la Sénégal a met nu may def ba duma waxtu.
Yaa ngi waxtu rek.
Fonde bi may nekk nii da ngay sonn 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 ba bëgg a dee te dara daanaka doo ci am dara.
Mbir mi daal Xanaa waa Mbacke dañoo bëggut fonde.
Solu nga ba pare, bëgg nañ fonde, kay toog.
Waroon na noo bëgg fonde nag.
Ah, ñoom kay bëgg nañ fonde, waaye fonde bi moom daraa ci nekkul.
Bu doon dëkk baa de du taxaw.
Daraa ci nekkul moo tax ñu kay bëgg nañ fonde, laax kay rek lañ bëgg. Xaaral ma dugg ci biir, damay dekkali reer.
Waa dugg.
Nga jaayal ma ku ñëw nga toog, ku ñëw rek na nga ko wax nga woo ma, ma ñëw jaay ko, dégg nga? Maa ngi ci biir, damay dekkali.
Nañoon de sa ceebu dim bi dara woo ko. Njaay moo xam ne du toog sax ba ne la potu fonde ngi naan dangay jaay jaay bay bugga dee doo ko sax ni ab fonde nag leen lañ gën a xanaa. Xanaa nag daa fa am ci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wala ana ki jaay fonde?
Ah, yow tey moom dangaa tuwaale tu de. Ci jën fonde rek nga yem. Jigéen ma mën a wax.
Damaa yàkkamti de.
Jigéen ma mën a wax ak yow. Goomi nit ku yiw day def yëfi nit ku yiw. Ba ci dem naka ma ne la xat ci koñ ji rek yem ci yow. Nga sol sa col ko gu bon gi. Maa ngi la gis nga taxaw ak bàyyi nga ñett fa lu njaay. Sa ndey santu la ko de. Ñaata ngay jën fonde?
Man yónni ñu ma ci tànn Jóob lañ ma yónni, jaayoo ma.
Moo booy seet Ndey Jóob rek fekk fi rek Ndey Jóob na mel ni Ndey Jóob a ngi fi. Li muy jaay dong laa jaay te maa ko gën a jar la man jaayam dëkk ba laa jaay. Ah, bu ma la rawee du ngeen naan fonde, ndax xam naa ne yéen toogub reer tàyyi ngeen ko. Ne sa yaay muy toog reer ak fonde suuru leen. Ah, 20 dërëm. Ñaata?
100 francs.
Déggoo, 10 dërëm yi fonde da leen a suur.
Léegi jaay ma 20 boo xamul 100 francs.
Ginnaaw sa yaay moom day jur rek di teg. Boo demee nga ne ko sama tant neen ah njur mu bari mi billaay day yàq jigéen, ndax sa yaay moom doon na koo xam ne daa gata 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 gat ba njur mu bari mi baaxut ci moom. Ah, bugguma mu jur jur mu bari moom de, dégg nga de. Boo demee nga ne ko sama tanta nee na ngay wàññim jur.
Keroog nag rob naa ko mi xeex ak sa papa di xuloog moom. Xam nga ne loolu du wàllu gor. Boo demee nanga ko waxee noonu de. Am moo dem cee mere. Ah, sa yaay di xuloog sa baay ma koy yem. Defal fii. Bu ci mer waay.
Xam naa Sénégal yaa ko gën a bëri nga mel ne ku ndekkee rajo ni cëp.
Bu ma gisee sa ndey dinaa ko xam naa li ko naqari na. Ndaka ji ma ne puuc jëm ci moom mu taxaw falu ña. Ma dik falu naan ko avant de partir il faut biisu. Ah, ma xam ne biisu moom du nit. Ah, bii fonde de. Ndey nag fonde mi daa mel ni daa neex. Nekk ci kër gi rek. Jaay bay bugga dee du suukar mukk ne la am.
Waaye Collé.
Mooy yow dikk nga.
Bu ma reetaan.
Ana goro doom.
Collé, dimbali ma. Yow sama am doom yaa ko war a tudd. Yow Collé yàgg lan moo la may ma yónni sama doom fa nga tudd sama ëmb bu yàgg, sama ëmb bu yàggut.
Ëmb bu Bari ëmb bu yàgg baaxut ci jigéen.
Xool damaa Damaa bëgg nga tëjal ma sa làmmiñ.
Ma ne ko.
Sama ëmb bu yàgg, sama njur mu jege, sama njur mu jege, sa yoon nekku ci.
Da di nef.
Damaa bëgg nga lijjanti sa bopp.
Nef baaxut ci jigéen.
Yow Collé, kañ nga fi ñëw, kañ nga xam sama ëmb bu yàgg? Bu ma sonal fi wax.
Ba ma fi liggéey ba tey dégguma liir. Njàg nangu la siège delloo siège gisuma ko fi. Ndax barki dem.
Yow dimbali ma, may ma jàmm, bu ma sonal.
Daa yéen mën a jaar ni ma foogoon ne yaa am doom. Laajte ñu ne ma juróogo.
Gis nga, damaa bëgg nga may ma jàmm. Na njëkk te na muy tam yónni sama doom fonde ngay tudd sama ëmb bu yàgg bu yàgg, dégg nga? Te bu ma sonal te bu ma rayee kiy wax, dégg nga li ma la wax? Dara naqaliwu ma si nag. Indi fonde bi.
Mooy loolu rek danaa jot a naqar. Ah, gaaw ngaa mer de. Lii doo nga taxoon morom la.
Su ma la wanee sama tàngaay yaram du baax si yow. Teel ma nii. Dara naqaliwu ma si yow. Ma yónni sama doom fonde nga koy jaay fonde.
Waay jaw. Naka jëkk faloog ñaay ak bàyyi ngañ la ko jox ñu naan ko mu yokk.
Damaa bëgg nga baax. Xam nga yow da ngay tëxat tëxlu te tëxatu. Da nga xam ne man maa la gën a tëxat.
Damaa tëxat ngo ay. Laa ilaaha illallah woo.
Waaw.
Day jalangoy. Op op jalangoy.
Waa Collé texet lii lu mu doon?
Damaa beta bet de. Man li ma lay leen la.
Waaw. Waaw, man ndax damay joomi waa Collé.
Biir te doo Sa morom yëpp.
Waa Collé texet. Collé wuyu ma. Yow kan moo la def nii yow?
Xanaa jeg bu gàtt bi ci koñ bi.
Laa ilaaha illallah.
Di xuloog man de la def. Ma jaay doom ji.
Waa Collé, waxuma loolu. Bi may dugg ci biir lu ma la wax, damay dekkali kuy jënd ñëwal woo ma.
Damay ko ñëw dérangement ak déplacement. Mu dëkk ne jaay ba fa. Ma jaay ko fa ne mu dajeeg Falu Njaa ñu guux ko mu rax cam ndox. Yaay dañoo ne ma ko xëpp. Di ma
Mooy xëpp la ko. Collé, dama la waxoon kuy jënd woo ma, ma jëw jaay ko. Yow dëgg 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 neexoo waxal nag. Waaye yi ngay for di lekk ni mooy lan? Soo bëggee doo ma.